Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Li ci gën a fës bokk na ci ndaje mi ñu xëye woon tey ji, mu di rentrée solennelle des cours et tribunaux, doonoon ci teewaay njiit réew mi Macky Sall. Xamle na fa 60 milliards ak juróom, lu toll kon ci 200 milliards ak 50 yoo xam ne fas nañu ko yéene yëkkati ngir tabax ci 60 infrastructure judiciaire ak juróom-ñeent diggante atum 2023 jàpp 2027. Ay kàddu la yooyu njiit réew Macky Sall moo ko xamle ca ndaje ma. Ca moom i leen ndaje it mu di rentrée solennelle des cours et tribunaux, ki nga xam ne moo di bâtonnier ordre des avocats du Sénégal yëkkati na ay kàddu di ñaawlu kon ni askan wi di moytoo yoon ak ni ñu fa ragalee ak it ni ñu ñàkkee ci moom confiance. Loolee danañ leen ko dégtal ci xibaaru timis yi. Leneen lu ñu waxtaane ak yéen ci xibaar yi mooy jàppante ba amoon ca gare routière ba ca Kees. Jàppante bi doxoon ci diggante chauffeur yoo xam ne dañuy gerew ak ñeneen ñu ne ñoom du ñu gerew. Loolee nag moo jur coow li, ndax ñiy gerew dañoo bëgg ñëpp ànd ak ñoom ca gerew ba. Ba taxoon police mujj ci wàll si, moo mujj tasaaree ndaje ma ba tax jàmm dellu si ca gare routière ba. Mbokk yi, lii moo fi gën a fës ci ay xibaar, ngeen taaxirlu ma faram-fàcceel leen ko. 200 milliards ak 50 yu ñu fas yéene yëkkati ngir defar ci lu toll ci 60 infrastructure judiciaire ak juróom-ñeent diggante 2023 jàpp 2027. Annonce la bu bàyyeekoo ci njiit réew mi Macky Sall tey jii ba muy teewee ndaje mii di rentrée solennelle des cours et tribunaux. Ponk bañ ca doon waxtaane di protection des usagers dans le système de santé publique. Ñi nga xam ne ñoo yittewoo santé publique ci réew mi, ni ñu leen war a taxawoo, loolu lañ ci doon waxtaane. Moom njiit réew mi Macky Sall sax àdduna jëmee ci yooyu wàll ba dellu si yi nga xam ne dund nañ ko fan yi ci l'hôpital yi réew mi te mu jur ay jafe-jafe ak aw tiis. Mu ne lu ñu war a mën a jàngat la ngir jooyandi ko ci naka waxtaane nañ ko ca ndaje ma. Ndaje moomee ba tey mu di rentrée solennelle des cours et tribunaux, ku fa yëkkati ay kàddu di bâtonnier de l'ordre des avocats du Sénégal. La mu ñaawlu rek moo di daal ñàkk confiance gi nga xam ne dox na ci diggante askan wi ak justice ci réew mi ak it ni ñuy moyto. Ci gis-gisam, mbir la moom dees ko war a lijjanti, ndax yoon bu fi nekkee askan wi kon la fi nekkal. Njiital parti Pastef di Ousmane Sonko ak meeting bi nga xam ne def na ko nag démb ca Kër Massar, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fa muy coow ak mbambu jamono ji. Ñu bari jàpp ne kon ay kàddu la yooyu mën naa dugal réew mi ci fitna, rawatina fitna yi politique. Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, ak Mandiaye Gaye di kuy seetloo ko xeltu jëmee ci tolluwaay politique bi ci réew mi, sàkku nañu kon ci yoon mu lijjanti mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, génnee ci politique, doxal ca la ca yoon war a santaane, laata kon ñu yegg ci loo xam ne des koy réccu. Ñu ànd ci reportage ak Cheikh Diop, Alioune Diagne.
Ousmane Sonko taxaw temb ngir daal di gar bakkanam ci lépp lu mu ablante ak wàllu yoon. Mu doon ay discours yoo xamante ni daal na ko yëkkati ni ki démb ca Kër Massar ci ndaje wi nga xam ne nag mi ngi ko doon amal ak ñoñam. Discours bu nu mel, ki nga xam ne moom moo di Alioune Tine rafetlu ko benn yoon.
Dafay loo xam daf ma tiital, daf ma tiital lool bi ma ko déggee. Man li nga xam ne maa ngi koy ñaan mooy loolu nga xam ne jël na ko ak xadar bi ak affrontement bi, mu teg ko ci suuf. Waaw, il faut que mu teg loolu ci suuf te mu jiital waxtaan. Lu am solo la. Foog mu teg ko ci suuf pour ñu mën a liggéey ba nga xam ne moom ak président bi dañuy toog di waxtaan. Li nga xam ne moom moo am mooy ñàkk waxtaan. Ñàkk waxtaan bi dafa yàgg ñàkk am. Bi ñu defee mois de mars mu am ay problèmes yooyu ñu am ko ci la ñu waroon a jëkk teg waxtaan, ñu xool lan moo waral loolu ak nan la ñuy def ba nga xam ne dañuy saafara lu mel noonu di dellu si.
2 at ginnaaw bi dossier Ousmane Sonko ak itam Adji Sarr ci li nga xam ne nag moom moo di xel askan wi, jamono yi nag jot na yoon daal di def liggéeyam, ñu xam fan la dëgg féete.
Tribunal bi, man ni mu ko bañee, ànduma ci. Ànduma ci. Dafa war wuy yu tribunal, parce que bu la sa nawle tuumaalee ne la lii ak lii yaa ma ko def, da ngay profité nga dem fi mbax na nekkee benn Nga weddi ko, indi say firnde yoo xam ne lii mu la wax du dëgg, mu jeex, ñëpp gis.
Aw ndaje woo xamante ni nag daanaka ndaw ñi ñoom ñoo ci ëpp. Njiit bu Afrikajom Center di wax itam ak ndawi réew mi.
Dafa am problème mu génération. Génération boobu am nañ seen culture, am nañu seen code. Léegi nag ñun war nañu xool nan la ñuy fexee ba nga xam ne génération bi dinañu mën a comprendre ak ñoom, ñu def lu ñuy wax ay liens intergénérationnels, ñoom ñu jàng ci ñun, ñun ñu jàng ci ñoom.
Ñi lee nga xam ne jot nañ weccontoo ak ñoom di sàkku ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di xalif généraux yi, leader yu société civile, ba ci sax ñi nga xam ne ñoom ñoo di média yi, ñu dànkaafu lépp loo xamante ni war naa mën a yóbbu réew bu Sénégal ci aw guuta. Bu ko defee itam jàmm daal di sax fii ci mim réew.
Wutali diwaanu Casamance, ay nit yu ñu ne ñi ngi bokk kon ci fi PMFDC yi fare ak César Atoute Badiate ñoo jël naka démb benn gonek Santhiaba Mandiack. Xale boobee dafa àndoon ca liggéey yee ñu doon def kon ngir ruuc àll ba, dëkkuwaay yi ñax ma nekk ñu jëli ko fa ngir nit ñi dawoon mën a dellu si. Fa lañ leen fipp yi fekk, sox fa ay bali fetal, ñu tasaaroo. Am na kenn kook teg nañ ci loxo jamono ji. L'armée bi ma nga ca barab ba te it mi ngi wër gone googe nga xam ne nee nañu fipp yi ñoom ñoo ko jël. Lamine Ba ci ay leeral.
Santhiaba Manjack di diwaan bu nekk ci département bu Oussouye jaxasoon na bu baax a baax démb. Li ko waral nag mooy ay ndaw yi nga xam ne ñoo ngi fa nekkoon di liggéey, di nettoyer li nga xam ne moo di dëkk bi ngir waajal ñibbisi bi nga xam ne bëgg nañ koo def ginnaaw bi fa armée bi amalee lii di opération de sécurisation yi. Ñoom la ay nit bett foofee, ñu yor seen i ngànnaay, jël ay sox teg ko seen kaw ba ñu mujjee daw, jël kenn ci ñoom téye ko, yóbbu ko otage. Ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ koo taataan, ñi nga xam ne ñoo ngi yor ngànnaay yooyee te amal li ni mel ñoo ngi bokk ci camp César Atoute Badiate, waaye ñu féewaloo ci wàllu doxalin ay weer a ngi nii ginnaaw bu César Atoute Badiate nangoo jublu ci li nga xam ne nag moo di teg ngànnaay ci suuf ngir waxtaan ak nguur gi. Mbir mi nag mu ngi xew ci jamono yi nga xam ne nag ay ndaw ñoo ngi doon nettoyer benn yoon bi nga xam ne dañ fa doon faral di jaar, waaye fitna bi taxoon ba ñu fàtte ko. Ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko ba léegi, ñu ngi ñuy xamal ne ki nga xam ne jot nañ ko teg loxo moom dafa beru woon ak yenn ci ay ndaw ci liggéey bi, ba tax na buñ jëlee sox yi teg ko seen kaw moom dañ ko mujjee tey yóbbaale ko. Ba tax na jamono ji jaaxle fës na bu baax a baax fa nga xam ne moo di Santhiaba Manjack, ndaxte askan wi ba léegi xamuñu ndaw boobee fan la nekk ak si yan anam la nekk jamono ji. Armée bi nag ñu ngi ñuy yëgal ne démb ba tey ña nga fa di wër ñi nga xam ne ñoom ñoo yóbbu ndaw boobee ngir mën ko delloosi ci la gën a gaaw. Lii nag moo ngi amee ci jamono ji nga xam ne nag état baa ngi soññ askan wi nga xam ne ay way daw làkku la ñoon ñu ñibbi si seen gox yi, ndaxte kaaraange yi dellu si na fa bu baax a baax. Mu mel ni nag loolu dina am lu bëri li nga xam ne dina ko yàq ci gis-gis boobu nga xam ne nag nguur gi am na ko ay 2 at a ngi nii. Loolu di firndeel ne du ñëpp ñi nga xam ne ànd nañ ak kii di César Atoute Badiate ñoo ànd ci doxalin bi nga xam ne jël na ko jamono ji mu jëm ci wàllu waxtaan ak nguur gi ngir teg ngànnaay ci suuf. Mu nekk am mbir mu bees bi nga xam ne ñi di liggéey jamono ji ci dossier Casamance bi faaw ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Maire yi ci communes yi ak ville yi def na tey ji ci at ba ñu leen fale ak léegi, ñu toll ci jamonoy nag natt leen, xool la ñu liggéey ak la ñu liggéeyul. Liggéey bi des na, bari nay ponk yi mu des ca yan la dese. Ñu bari joxe nañ ci seen xalaat, bokk ci ñoom Sidiya Ndiaye bu FGTS. Moom sàkku na ci état bi ñu gën a taxaw nag ci li nga xamante ne ji kon moo di wàllu fonction publique locale. Ab gëstu la ñu ci def, ñu ànd ci ak Alhassane Ba Jafara Ba.
23 ci weerub janvier atub 2022 la woon bés bi nga xamante ni doon na ndorteel ci ab taarix ci ñenn ñi. Ñeneen ñi ñoom dañ doon wéyal aventure bi nga xamante ni tàmbali woon na ay at. Bokk na ci député maire bu Vélingara jiite UAL ci jamono ji ñu tabaat ko ñeenteel bi yoon.
Sant équipe bi, sant aussi ñëpp ñi ma jàppale, mooy parce que def na ay jéego yu bare bare, parce que ñu bari bu ñu ñëwaay Vélingara léegi dañuy ne: "Ah, Vélingara changé na." Dañu ne: "Ah, Vélingara changé." Xam loolu dafa neex a dégg. Boo xoolee tey def nañu ay stade, def nañu ay tabax nañu ay marché yu bare, tabax nañ surtout marché central def ko R+1, tabax nañ ay poste santé, tabax nañ ay école. Gis nañu ce qui se passe dans les autres pays, xam nañ li fa nekk. Tey man maa jiite UAL, damaa jógee rencontre Ouagadougou, te vraiment macha Allah, sant Yàlla li ma fa gis.
Pour Maguette Ndiaye nekkoon na ab aventure bu bees bu doon tàmbali, ñu tabb ko ci bopp commune bu Ngor ci bannière Yewwi Askan Wi. Jàpp na ni xel mën na dal ci li nga xamante ni tàmbali nañ ko.
Gis nañ ci conseil bi am nañ ñu bëri bokkuñ parti, ñi bokk nañ parti, ñi opposition lañ nekk, ñi parti au pouvoir lañ nekk, mais ñoom ñëpp ci biir conseil bi vraiment dañu joxante loxo pour xool nan lañ mën a liggéeyaat suñu commune. Et au delà même ñi nekk ci conseil bi, ñi nekk ci gox bi yëpp. Beneen objectif bi, c'est des objectifs financiers en fait. Ndax bi ñuy ñëw Dañu amoon ay baromètres yu ñu tegoon bi benn bi ne woon le niveau de recette bi nga xam ne mairie bi fi jógee atteindre na ko 2021. Ñu ne nañ def suñu kéem kattan ba romb ko, et sant nañ ci Yàlla ba romb nañ ko ak plusieurs dizaines de millions, wax dëgg Yàlla.
Jafe-jafe yi ñu war a saafara bari, liggéeykat yu collectivité territoriales yi di xaar ba léegi yàqamti ñu saafara ko.
Li fi nekkoon moo fi nekk ba tey. Ah, bu ñu bëgg a def ay gestion yamaneex, bëgg a indi ay parparloo, bëgg a favoriser ñii bay ñii. Or mairie yi, def naa ne bu ñu voté ba pare, comme président de la République, bu ñu voté da ngay war a bay affaire politique politicienne.
Lu jëm ci wàllum fonction publique locale, ba léegi ñu ngi toog di xaarandi.
Loolu ñu permettre ñu rationaliser effectif yi ak masse salariale. Tant que defuñu loolu, nit ñi lu nekk la ñuy def, te bu boobaa dañuy di ay problème, parce que gestion salaire dafa war am ratio.
Li état mën, ñun mënuñu ko. Tey bu fekkoon ba revoir loi bi ba ñoom ñu mën a accéder yenn niveau de salaire yi, ñu de dinañ ci bëgg trop, ndax ñi fi nekk ak ñun bëgg nañ yokk seen salaire ay la yéwén, mais bëgg nañ également dem recruter ay profils yoo xam ne mën nañ ñu permettre très rapidement ñu atteindre suñu ay objectifs.
Sori nañ ci, donc bientôt dina nekk réalité. Ministre bi wax na ci, xam nga chaque collectivité territoriale est autonome, mooy ci recrutement, mooy ci maintenant y aura cette mobilité, cette fonction publique territoriale boo xam ne mën nañ def mobilité, mën nañ am leneen contre. Donc loolu yëpp ñu ngi ci liggéey tey, dinañ continuer vraiment di accompagner nguur gi, surtout le ministre Mamadou Talla.
23 fan ci weeru janvier atum 2022 la woon élection territoriale yi. Tey jii mu nekk at wu njëkk ginnaaw bi nga xamante ni jot nañu amal jongante yooyu.
Waxtaanee lu jëm ci bureau bu maire bu Sinthiou Bamambé, falaat nañu ko loolee arrêté bu cour d'appel bu Ndar. Maire bi nga xamante ne mooy ministre collectivité locale nangu na kon dogal bi cour d'appel ba jël ba noppi nag tàllal na loxo ñi nga xamante ne ñoom la seqal liggéey ba ngir ñu àndandoo liggéey dëkk ba. Ali Bandel Ñang El Hadji li ciy leeral.
Naaw arrêt ba ca cour d'appel bu Ndar, gannaaw itam ab saisine bi ñenn ci kujje gi defoon foofu la di ñaawlu anam bi ñu ñàkkee respecté wàllum parité, bureau conseil municipal bu Sinthiou Bamambé kat soppi nañ ko. Conseillers municipaux yi la ñu convoqué woon ñoo amal ab session, daal di kon élire ab bureau bu bees, maanaam tabaat yeneen ñetti adjoint mu méngoog ni ko parité santaane. Mu di ab signal bu fort bi nga xamante ni maire bi di Mamadou Talla, nekk itam ministre bu yore wàllum collectivité locale, envoyé na ko.
Non, du exemple. Xam nga, soo loi dañ ko war a respecté. Bi ñu waree installer suñu bureau, dañu xool loi bi li mu wax. Am na ñu ne maire bi comme élu nañ ko ba pare, bokkatul ci élection bi. Ñun aussi foofu la ñu basé woon def premier adjoint bi. Amoon na jigéen boo amoon candidat, am góor boo am candidat, waaye góor bi moo gagné woon. Xam nga, élection noonu la. Ñu dem def suñu bureau ba pare. Bi ñu demee ba pare bureau bi, ñu ne ah, attention, deuxième adjoint bi dafa war a nekk jigéen. Waaye amoon na candidat jigéen mu perte. Am na yeneen réew sax yoo xam ne, yeneen dëkk yoo xam ne ñoom amuñu sax candidat jigéen. Loolu xam naa ko. Et sama position bi nag di tax ne man maay ministre des collectivités territoriales. Xam naa donc au niveau national résultat yi nañ la ñu amee, foo am recours, foo amul recours, ñu respecte parité boobu ak ñu respecte. Mais ñu bëri si biir Sénégal, ils n'ont pas pu respecter la parité. Waaye donc tey ma woo collègue conseillers yi, nee leen ko comme am nañu le verdict boo xam ne cour d'appel bu Saint-Louis loolu la wax, ma ñaan leen, nee leen que léegi dañu war a toog waxtaanaat, nañu jéem a seen nan la ñuy fexe ba premier adjoint bi ba ñu defaraat suñu bureau. Léegi nag góor la, jigéen, góor, jigéen. Alhamdulilah rabbil alamin, ñoom ñëpp ànd nañ. Di ñaan également fii si département bi soo dama leen di ñaan ñoom nañu toogaat waxtaan ak seen conseil yi pour que ñu mu am solution.
Xanaa kon ngir joxe exemple moo tax ba ministre des collectivités locales, nekk itam maire bu Sinthiou Bamambé, daal di kon woo ay ñoñam ci biir réew mi, képp ku nga xamante ni da nga laaleeg yoon ba sax am arrêt cour d'appel, nga daal di kon respecté loo règlement boobule, indi coppite bi ci war.
Maa ngi leen ko doon junju sànq ci boppu xabaar yi, mu di gaaru ceer bu Kees. Jàppante fa am tey ji ci suba. Li leen di jàppante ji mi ngi dox ci diggante chauffeur yi dem gerew ak ñi nga xam ne gerewuñu. Ña nekk ci gerew ñoo ne kenn du fa liggéey. Loole nag indiwoon bi cog mbaalo ba pëli sax mujj ca wàll si. Cheikh Anta Diop Sëy Latir.
Ci gaaru routière bu Thiès, ginnaaw bi ay chauffeurs yu bokk ci kuréel gi ñuy wax Regroupement des chauffeurs de la gare routière de Thiès nag génnoon xëy nag galanoon tali bi, nee nañ bëgguñu gisati benn oto, muy Tata, muy kaaru Njaga Njaay, muy taxi buy daw, ndaxte am na si fii ci diwaanu Thiès ay chauffeurs yoo xamante ne grève bi nga xamante ne moom la ñuy amal ay fan a ngi nii, Am na chauffeur yoo xam ne bokkuñu ci. Léegi nag groupement des chauffeurs bokk ci union des grands routiers ak Alassane Ndoye ak Gora Khouma, ñi bootu ci ñoom, ñoom ñoo xëy nag ne bëggatuñoo gis daal benn oto buy daw. Ginnaaw dañoo def mouvement de grève, ñoom ñëpp dañ ko war a respecté. Ci kaw loolu nag gis nañ ne am na xëccoo bu tar bu amoon nag ci diggante chauffeur yooyu ak ñi nga xamante ne nee nañ ñoom bokkuñu ci grève bi, ba tax na sax takk der yi muy police centrale, commandant corps urbain dikkoon nag doon waxtaan ak chauffeur yi ngir ñu mën koo dakkal. Waaye liñ ci mën a jàpp daal moom mooy xëccoo bu tar am na, ñii ne dañuy daw, ñii ne duñu daw.
Ñun chauffeur si daa am lu naqari, ñu taxaw toj ñu oto, xeexuñu, am nañ droit ñoom suñuy oto, ñu gaar suñuy oto ne liggéey yunu client buy dugg si oto yi nga dem taxaw, parce que mënuñu nekk ay chauffeur gis suñuy naataango nga taxaw, ñu gis suñuy naataango yi daw fii. Ñoo tax tey ñu xëy gis suñuy mbokki chauffeur wax leen ñu gaare. Xeex bi fas yéene ko bàyyi, illimité la. Mooy ba koroog état woo ñu, ministre transport woo ñu, ñu mën a jàkkaarloo ak ñoom, dana ba waxtaan si xel mu sell.
Taxi yi moom ñaaray am ak kalandoo ak particulier dañuy taxaw, nu ànd taxawandoo, xeex bi doon benn, mënuñu ko nu ànd bokk télé bi ñun ñëpp. Kon nag nañu appeler autorité yëpp ñu dox suñu diggante ak gouvernement bi, dox suñu diggante ak ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa ci syndicat bi, ba dëkk bi am jàmm, dëkk bi am ak dal.
Chauffeur yi nag nee nañ daal li nga xamante ne moom la ñu soxla jamono yi moom mooy fexe ba nguur gi, rawatina ministre bi nga xamante ne moom mooy yar wàll dem beeg dikk bi, ubbi nag ay négociation ñu mën a toog waxtaan, ndaxte am na poñ yoo xamante ne mi ngi woon ci ministre bi génne woon. Nee nañ poñ yooyu am nañu ci d'accord, am nañu ci d'accord, ba tax ne lenn rek moo mën a saafaral mbir mi, ministre bi woote waat ñu toog waxtaan.
Cheikh Anta Diop, transporteur réew mi ak grève bi ñu nekkee feeñ na bu baax a baax ca diwaanu Sédhiou, ndax ñu bari foofee ca transporteur yi ñoo nga ca grève ba. Li mu jur mooy ñu bari ci askan wi ñoo ngi ciy jafe-jafe ngir mën a am lu ñu dundalee seenu njaboot, ba ci sax ñoom transporteurs yi. Waaye nee nañu gannaaw dogal la bu ñu jëlandoo ak seeni morom, dañu koy respecté bu baax a baax. Cooxe gi nag moom foo ko natt ci wàllu transport bi ca diwaanu Sédhiou rek romb na ko. Bakary Konté ci ay leeral, caméra Xaali Jame.
Fii nag si diwaanu Sédhiou, transporteurs yi respecté nañu bu baax grève syndicaliste yi, wante nag fu mu nekk nii ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe pour nag assurer seen dépense quotidienne, wante nag ñi ne loolu taxul du ñu reculer benn yoon.
Grève bi daal ñu ngi koy dund, ñu ngi koy dund, parce que ñun moom gaare jaaxaloon, parce que état bi gaar na fi 3 mois demuñu fenn. Kon buñ gaare woon 3 mois tam duñ wàññi dara, ndax xam nañ Macky Sall moom ko dëgër bopp la, ndax li muy dund ñun xam nañ ko, ndaxte ñun bi ñu taxaw fi di fii ba léegi ñiy gaare suñu demuñu fenn, ndaxte lan am nañ syndicat mu gaare leen nu gaare, parce que ñun suñu métier la, amuñu leen lu métier am chauffeur. Puis gasoil bi seer na, 40 litres muy jar 30 300 lay jar.
Grève bi metti rek, parce que ñun moom affaire bi bett nañu, bettuñu, parce que ñun yaakaar na ne su du agsi fii, comprendre na, parce que dañoo yaakaar ne ay 3 jours, ay 2 jours rek état bi dina wax ak gars yi pour affaire bi yëpp jeex. Mais élèves yaa ngi fii war a jàngi, jàngi wuñu. Man Sédhiou laa ñëw, Tivaouane laa dëkk. Affaire bi daf ma képp Sédhiou ban élève ba grève bi amee ba léegi mooy dégganteeg sama waa kër rek, mais bougé wu ma fii mètre.
Père de famille bi nag di ko ñaawlu, ndaxte depuis 3 fan mu ngi bëgg a dem Gambie, wante loolu mënul antu ndax grève bi. Lamine Touré.
E ka taa ñinin nan ne ni ya soto e na domo.
Grève bi nag sonal nañu bu baax, ndaxte man pour ma dundal sama famille il faut ma def ay va et vient, maanaam il faut ma voyager. Loolu nag bu fekkee mënatuma ko def damay sonn trop, ndaxte 3 fan a ngi nii maa ngi fii si Sédhiou bloqué fii, mun ma am benn oto pour dem Gambie.
E tili 3 mbe Sédhiou jang man silo soto kata.
Bëri na ci ay secteurs yi nekk ci ay jafe-jafe yu mel ni commerce. Dalanda Ndiaye di ko dëggal.
Woto la borbaliya inte fanan tora bakele ba nte katalin kana.
Grève bi sonal nañu trop, ndaxte man maa ngi jóge Jibaanaar jour nag oto laay jël, wante comme oto amul damay obligé jël moto Jakarta. Distance bi soriwul, wante nag 5000 lañ ma laaj. Loolu nag bu ma ko defee ak commerce bu ndaw, ma ne dama bëgg a gagner, lan laa fay am pour dundal sama njaboot?
O yembatandi baake.
Fii nag ci diwaanu Sédhiou, transporteurs yi ak passagers yi ñoom ñëpp ñi ngi ñaan syndicalistes yi ak nguur gi ñi daal di toog ci table négociation bi waxtaan, ndax jafe-jafe yi ñi nekk ñi daal fay génn.
Diwaanu Njaareem, usine Sonacos ba fa nekk, liggéeykat ya fa nekk amal nañu ab assemblée générale tey jii ci altine ji. Ñaawlu nañu bu baax a baax ci seen ndajama ni état bu Sénégal doxalee jëm ci traitu gerte bi, mu di campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte. Seen bëgg-bëgg mooy état bi jël ay matuwaayam, gerte gi ñuy jëlee ci réew mi di ko yóbbu bitim réew di ko fa jaay ñu dakkal ko, ndax du doon lu gën ci ñoom. Kenn ci liggéeykat yi la ñuy wuyoo Cee Mbay la ñuy déglu kon, Cee Mbay Njaay lay wuyoo, ñu déglu ko ak Babacar Diouf.
Ñi natt ñoom li nga xam ne moom lañ calculer ne moom la ñuy joxe ci jiw, daal koy multiplier ak hectares yi mu waroon a représenter, daal di à peu près benn rendement à l'hectare. Bu dee ci loolu lañ basé wu, moo tax c'est complètement faux fi liñ joxe. 1 500 000 tonnes bi ñu jox, bu fekkee président lañ ko bëgg a neexal, ñu ngi koy dugal ci erreur bu kenn mun la lijjanti, parce que bu ñu allégué ne 1 500 000 tonnes ñor na fii, loolu lu muy favoriser mooy ñu daal di yombal exportation bi, maanaam génn gerte gi. Loolu ñi koy def, loolu lañ ci jublu. Looloo tax ñun ñu taxaw pour leeral waa gouvernement beeg le nouveau ministre de l'agriculture, monsieur Aly Ngouille Ndiaye, que chiffre yooyu ñuy wax amul ci dëkk bi. Gerte dëkk bi, 500 000 tonnes bu fi amee ca la yem. La preuve, ñu ngi évaluer li génn à 100 000 tonnes. Usines yi, li mu ngi koy wax sànq, 10 000 tonnes yu teg tuuti sax lañ am, muy 110 000 tonnes boo ko jëlee an gerte gi.
Te at mi weesu.
Waaw, de at mi weesu heure bi fekk ne usines yëpp ñu ngi am gerte. Ñun daaw fi collecté nañ, ñu la ko waxee, 40 000 tonnes ak benn. Te moment bi ñu defee 2 weer fekk ne egg nañ ay 3000, 4000 tonnes. Donc ana gerte gi? Luñ ci am lu ñu mën ñu def ko ci. Parce que itam dinañu lànk ba wut ku ñu lànk la, dinañ ci def li ñu am ci doole fam yam ba wut ku ñu jàppale. Te yaakaar naa képp koo xam ne doomu réew mi nga te bëgg réew mi, li ñuy wax boo ko déggee di ñu jàppale.
Waxtaane xew-xewu jamono ak la xew ci diwaanu Linguère, moo di xale bii di Samba Ka, di tiktoker. Teg nañu ko loxoon ndax di ko tuumaal ne dafa am ay magasin yu mu dajji guddik 15 jàpp 16 ci weeru janvier ci Linguère. Defeere nañu ko tey ji. Ñetti cambriolage mooy li ñu koy toppee. Mamadou Moustapha Ndiaye ci ay leeral.
Rang muy majji majji bi gars yi di xeeti xuloo, man maa ngi koy wëri man.
Tiktokeur bi di Samba Ka, ñu gën koo xam ci rang muy gaaw, moom mii nag mi ngi ci guddi gu bët sa tegut gannaaw bi nu ko jàppee ba mettre ko en garde à vue fële ca commissariat bu Linguère. Moom moomu nag defeere nañ ko tey fële ca parquet régional bu Louga, gannaaw bi ñu ko yóbbee hôpital ci ab feebar boo xam ni tëraloon na ko bañ interné ko ci hôpital Magatte Lô. Waxtaan bu am diggante ay mbokkam ak ñi nga xam ne ñoo moom magasin yooyu teewul ñu yóbbu ko. Moom nag ñu ngi koy toppee li nga xam ne moo di ak càcc ak yàq alalu jàmbur. Mbir mi mi ngi xew 14 jàpp 15 ci weeru janvier bi 3 heures du matin jotee. Moom nag dafa demoon fële ca quartier abattoir, daal di fay dajji ñett boutique, jël fa 10 000 ci suñuy koppar, ay téléphone portable ak marchandise bu takku. Gannaaw bi mu ko tegee ci motoom nag, ci la dem fële ca Afe Jolof ngir rawale ko. Ñoom ñooñu moom boutique yooyu, bi nu xëyee daal di yóbbu mbir mi fi mbaxana doone benn. Ci lañ exploité lii di caméra de surveillance yi ñu installé woon ci boutique yooyu ci ndimbalu Sonatel bi wane ne moom moomu Samba Ka doon na taxawaalu ci wetu marché boobu diggante 15 jàpp 16. Ci loolu ci lañ ko jël daal di koy jébbal ñi nga xam ne nii ñoo di policiers yi. Samba Ka moom moomu nag defeere nañ ko tey, waaye teewul moom li nga xam ne ni moom lañ koy toppee moom nangu na ko. Waaye lim xamle rek mooy depuis mu siiw ba tey ay mbokkam ak i jegeñaaleem duñ wéy ci di ko laaj xaalis te yoru ko. Ci loolu nag muy laaj ñu jéggal ko.
Waxtaane wàllu aada ak cosaan, mu di Fesnac, festival ba ñuy amal ca Kaffrine. Ay ndaje ki waxtaan yu bari loole nag ginnaaw réunion ministérielle bu Fesnac bu ñu ci doon amal. Am na coopération culturelle dox ci diggante Sénégal ak Gambie bu ñu fa jëmalaat bu baax a baax. Yéene ji mooy fexe daal ba dogal yoo xam ne ñaar réew yi jël nañ ko jëm ci wàllu aada ak cosaan, ñu seet nu ñu ko doxale. Ndaje mi mujj kon ci ñu adopté ñaari document yoo xamante ne ji kon dafa tënku rek ci signé programme culturel bu ñaari réew yi bokk. Ibou Diouf la ñu ci àndal ak Thierno Laurent Mendy.
Coopération culturelle bi, maanaam lëkkaloo ci wàllu cosaan ak aada, ñu ngi ko xaatimoon ci atum 2018. Waaye nag ci Fesnac bi ñuy amal ca fii ci Kaffrine, dañu ne rek foofu ñu toog waxtaan ci xool ni ñuy def ngir liñ ci doon sentu mën a jàppandi. Loolu rek tax na tamit ñu waxtaan ci ni ñu war a taxawee.
C'est dans ce cadre-là que en 2017 2018,
Coopération bi, li taxoon ñu yëkkati ko rek mooy fexe ba xool taxawaay bi nga xamante ne culture ak aada war na ko am ci ñaari réew yi. Ci fàttali rek, ñaari président yi ñoo ko xaatimoon, waaye nag jot na ñu gën a fësal li nga xamante ne mooy suñu taxawaay ngir lépp luñ ci xaati moom mën a jàppandi.
Pour ñu jéem a utiliser art ak culture bi pour jéem a gaawal mbiri intégration du Sénégambian people, ndax réeréewu leen mbir comme ni ma ko waxee démb, Sénégal ak Gambie seen aada bi yëpp benn la, benn la ñoo solo, benn la ñoo lekkoo, benn lañ meloo, suñu yëpp benn la, suñ léeboon lu pen yëpp benn la, amuñ benn différence. Donc pour intégrer nit ñi ci loolu day gën a yomb, mais foog nag nga am ñoo xam ne déggu nañ ci li nga xam ne moom la chef d'État yi bëgg.
Comme ni ko ministre de la culture bu Sénégal amaloon fan yi ñu génn, gannaaw ab tukkib nemeeku bu mu amaloon Gambie, ñaari ministre yi sukkandiku nañ ci li fi xew, rawatina fi nga xamante ne mooy Kaffrine ci FESNAC bi, ngir xool naka la ñuy collaborer ci yeneen anam, rawatina lii di cinéma.
Tout ce qui touche l'organisation de foires pouvant mettre en valeur la création artistique, littéraire et
Bu weesoo nag li nga xamante ne moom lañ ci xaatim, am nañu yenn rek bokk ay production ci wàllu cinéma, comme ni ko réewu Sénégal amale rek ci fan yi ñu génne digganteem ak réew France ci film boobu ci Tirailleur. Lu am solo lay doon. Ci loole nag mu am ay colloque, ay symposium bu weesoo rek lépp lu aju ci wàllu cosaan ak aada. Ñu ne loolu may na ñi yëngu ci wàllu cosaan ak aada ci ñaari réew yi ñu waxtaan. Loolee li koy firndeel mooy kàddu gi nga xamante ne ministre de la culture bu Sénégal moo ko baaxee ki nga xamante ne mooy Miss Gambie bu 2022, mu toll ci enveloppe 1 million bu franc CFA.
Ibrahima Diouf, jërëjëf. Mbokk yi ni jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.